Loolu rek doy na ñu ne kii man warul mun a nekk président réew. Vous savez, man bëgguma ñu dugg ci débat de personne. Dégg naa ñi naan fii la africain lañ, ay sénégalais ngi tudd. Ma ne nag première question bi tontu naa ci ba noppi. Ñaareel mooy bis bu ñu ko joxee réew mi, dénk nañu réew mi waa bitim réew. Xam nga ci samay série vidéo yi ma defoon, am na yenn ñaar yu waroon génn, waaye ñi ko gis gis nañ ko. Benn bi ci moom laa ko defoon spécialement. Mu ngi wër nag di wax, yor na ma di wax, nee na ñu lay attaqué. Bukki nag yabee waxambaane amul ba mu ñoo yab de, ndax dañoo bokk di liggéey. Yàgg naa jël lu mu warul jël, ma ne ko tegal ci suuf. Te taxaw naa Assemblée nationale interpellé ko ci li nga xam ne alalu réew mi la, mu salfaañe ko ngir bugg a neex tubaab yi. Kooku di ngeen ko jox réew mi? Balaa may dee ñu ne compétence, compétence la, expérience, expérience la, randal alalu réew mi. Kon may lancer aussi un appel kilifa diine yi, parce que gis ngeen ni ñuy wër di nga dem ci même ràngeen bi rek la ñuy jëlaat, dem ci kilifa diine yi. Waaw, réew mi mi ngi en danger, dañ ñoo rax ba ana ñan ñoo leen rax? Ñun ñi newoon ñun ñoo leen rax, ñoom ñoo jékki-jékki mu mel ni xal bu nekk seen loxo, ñu sànni ñu ci biti. Ab terroriste di nga ko génne nii. Ana ñan ñoo ñu rax? Kii gëmul tarixa, kii gëmul wax.